Kay Mbaye, soxna Mbodia Mbaye ñëwaat na. Xam nga loo andiwaat soxna Mbodia Mbaye? Waaw, ñi may laaj daa man Tata Mbodia, li ma jaaxal man daal, damaa dëkk di wow rek, di wow rek. Moo yéen doom ñii li leen di wow loolu mu doon? Man li ma xam ci jeeg, gis nga boo sëyee ba pare, li nga àndeeg sa borom kër ba ko fa mu ne, bu ko raxas, ba leen di droite seen bopp, di raxas seen kanam yi ci biir. Gis nga lii may wax, ay xale ma koy laaj te seen xel ubbeeku ci, waaye dégg leen ma nag ci li may wax tamit. Ay question yu may tontu la, dëgg du neex. Mbodia Mbaye leen di tontu question yii pour mu leer. La woon fa woon, doolu cere yokku ñeex. Dee leen ba ndox bi ci biir. Ndox ak ndox ñoo mën a nekk. Bu ngeen boolee ba tarkal ànd ak seeni borom kër pare, bañ bu ngeen di raxasu di droite seen bopp di raxas ci biir. Déedéet, raxas leen ci kaw ngir Yàlla ba mu set, ngeen afal. Xanaa lii leer na. Boole ko tarkal la, yow jigéen ji naturellement am nga ndox. Ñaari ndox yooyu bu ñu nekkee sa kanam, médecin yi wax nañ ko, docteur yi wax nañ ko, moo lay aar ci feebar yi bari, en même temps day tooyloo jigéen. Baleen ca ndox ma ngir Yàlla, sonn naa di. Du ngeen ci ba ndox ma. Waaye bu ngeen sëyee tarkal la jóg. Am na ñoo xam bu ñu paree léegi-léegi dañu jubal ci douche bi léegi-léegi raxasu ba set wecc. Déedéet, bàyyi ko ca biir, raxas ci kaw ba mu set, nga tëddaat nelaw. Mën naa nekk. Te ba pare tamit, gis nga jeeg gii ma gis léegi, gis naa ci ñoom méthode boo xam ni man Mbodia Mbaye bugguma ko, waaye gis nga xool benn régime bi ci jànq la baax. Jànq bay jaay bu ko neexee nekk tay fiir, waaye ab jeeg day tooy xepp. Laa ilaaha illallah. Régime bi xew léegi, régime ba mel ni lii ko amuti kepp, li ma jàmm la. E yéen jeeg ji, ba leen jànq ju ñuy régime. Yaa ngi dégg? Neen ñoom bu noo régime ba naani lingom a naani lingom ba manqué fer, wow koo mu taawee ku jëm kaw. Man daal Mbodia Mbaye bëgguma jeeg bu wow, waay day yàq deru góor. Ah, dañu waxante dëgg, jigéen booy sëy da ngay tooy tuuti, takk tuuti yaram. Jigéen dafay nooy. Xanaa déggoo waykat boobu li mu wax? Jigéen dafay nooy, jigéen du wow koŋ, surtout jeeg. E jeeg boo day yàq deru góor, ndax loo ko xontu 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 mu régime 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 ba ne nga ñi nga ñaaral. Waaye wow baaxul. Jéeg ji ci boppam, yow tey ji boo takkee tuuti yaram saf jeeg, boo sànnee tay baas mu rafet, boo solee tubéy mu jonga ma, soo marinière mu rafet, boo garaa mu bee fëlaale mu gën a jonga ma. E ab jeeg day toog tuuti, ñu xam ne jeeg la, naan kii am xelam dal ma. Xanaa xamoo ne yaram tuuti sag la, nga takk tuuti yaram sag la di. Am na ñoo xam tarkalla tey ñu ngi ci stress bu métti, mais suñu sànnee ko romb la ak seen yaram, nga nit ñi tarkalla manqué wuñu dara, ña ngay biil li ña ngay capturé, moo tax mu doon sax. Waaye wow koŋ koŋ koŋ, régime régime di xale xale la. Kanamu mag boo ko ne jàkk xam ko. Fii loo fi régime régime régime, as boo toll ñu xam ko. Tamit dëgg du neex. War ngaa mën a régime yow jeeg bi ba wow koŋ ci kaw la, say ween seey, say tuñ seey, sa ginnaaw seey, nga seeye seeye seey seey ba mel ni galaas bu seey. Waaye man bëgguma jeeg bu wow. Waaye dana saga seen bopp te bàyyi régime bii. Kenn néewu rëy ba ni fotam, waaye jigéen da ngay toog tuuti. Boo tëddee ci raan ñoo xam ne jigéen a góor a tëdd. Nañ waxante dëgg. Boo takkee tuuti yaram du tee boo solee tubay mu rafet, boo solee tay baas mu jonga ma, boo solee marinière mu jonga ma. Ab jeeg day sagal boppam. Waaye topp ci régime bu métti bii, régime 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 ba kenn xamul looy nuroo, mel ni mat mattu daal. Man bëgguma loolu, man Mbodia Mbaye. Da ngeen di bàyyi seen kanam, ngeen di raxas ba mu set, daneen bomb ci kaw ba mu set, ngeen afal te bàyyi ci biir na mu war a mel mu mel ko. Dëgg du neex. Jeeg ji may li woon di ma laaj loolu, man la ceeb jeeg al dànq ji dee leen ko naan. Ceeb moom tout le temps jigéen da ko war di naan, day tax sa kanam am chaleur bu neex, sa ñàkk wi di xeeñ lu neex. Yaa ngi dégg? En même temps da ngay am ndox. Te dana lekk kànja tëmbal. Jéeg gi dana lekk kànja tëmbal tey naan ndox mu bari. Laa ilaaha illallah. Jéeg bi la gën a bëgg ndox moo la gën a nekk en santé, te tarkalla moo la gën a tooy. Jéeg bi la gën a bëgg ndox moo la gën a tooy, moo la gën a wér. Aw yaramam day nay ak garab dañ koy suuxat di. Wala ngaa fàtte garab dañ koy suuxat, borom di felaale. Waaye am na ñoo xam bu ñu naanee kaasu ndox mën nañoo xëy moom suba ba ngoon jot du ñu naan. 24 heures sur 24 mooy fooy tooyee, fan ngay tooyee. Moo tax jigéen da ngay bëgg ndox. Dee leen naan ndox tey diigal ci kànja tëmbal gii di ci lekk ba mu neex. Góor gu la tiim mën a xam ne jigéen nga. Fii lu ñu toppatoo seen bopp dafa yomb te dafa bari te dara seeru ci.
Te tarkal ku ci jaar di nga yëg sa bopp te doo am benn stress. Waaye bëgg a régime, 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 régime ba mel ni fi ni feer. Ah, foo romb di xale xale lu ndax bëgg a sol tubay. Eh, tubay dafa laaj des fois na nga teg ko ci kees ku baax. Jéeg booy sëy day laaj tuuti nga tooy, takk tuuti yaram. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen bind tuuti, waaye ñoom dañoo tuuti. Mais am na ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee tarkal la am tuuti yax ba pare boole ci régime, régime, régime parce que yëpp wàcc. Li ba jàmm la. Sénégal xam nañu xale ak mag, waaye am nañu ko ci xamul nag, ndax pour ñoom ku ci am yaram rek mag nga. Waaye mag ci kanam la, mag ci kanam la. Da ngay xool nit ki xam ne kii làq na at bari ak lu mu régime régime nag. Waaye régime, régime, régime ba safoo jigéen, régime, régime ba ni ŋàññi ŋàññaaral. Man bëgguma loolu ci jeeg. Dana sagal seen bopp. Yaram day sagal nit, yaram day sagal nit, te yaram day tax ku la xool defe ne yaa nga ci àjjana ngay belli di felaalee ka sànne. Waaye fu la fekk nga régime, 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 lu ngeen xewle yéen, lu leen dal? Man xale yi ma gis nii bëgguma seen jikko. Man xale yi ndaw yii bëgguma seen jikko, parce que ni ñuy régime moo métti. Régime bi baleen ko ngi jaayu te bëgg tay fiil, mais boo xasee ba doon jeeg, safal sàppal jeeg. Waaw, ci biir kër safal sàppal jeeg, jongo ba nuru jigéen, ñu xam ne kii jeeg ci biir këram. Waaye wow koŋ loo sol du rafet, 2 mètre jees ne bëgg laa sol te du sa bind fu ngeen ko teg. Bu ko defee lu sa jëkkër xont du feeñ, lu sa jëkkër def ci yow du feeñ. Jigéen da ngay tooy xep, felaale, sànneeku, mel na la neex, sa xel di dal. Ku la gis ni Mbodia Mbaye ci jàmm, donte da ngaa stressé sax, di nga nekk jàmm, di nga belli, ndax doo ko yëgal sa yaram. Waaye topp nag tamit régime bu métti gii di naani la nga ma ki daqaar ak màdd ba woo koŋ ni siréet ci jéeg buy sëy, rafetul cib der. Dëgg du neex de. Mbodia Mbaye wax lii ba gis leneen, ndax tarkal am na ci xale yoo xamante dañuy régime. Man boo teg ci ñoom régime ba far feebar, pour lan loolu moo ma jaaxal. Régime, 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 régime ba far feebar, lu ko fi jaar? Yaram la la Yàlla jox, toppatoo ko. Yaa ngi dégg, na nga wér rek, nekk ci jàmm. Ki nga xam ne nag tarkal la, Yàlla da ko bind tuuti, dafa tuuti, Yàlla bind na ko tuuti. Waaye yow mi wér am yaram, ba sa yaram yu tey beel di sagal sa bopp, te ba régime bu métti bii ngeen topp naana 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 naana, ku leen gis defe ne ngeen am mille problème, da ngeen stressé. Te al walaay azim, yéen a ngi belli, yéen a bëggul yaram ba tax ngeen ne xale xale loo ko bëgg tubay yu daal, ba tax du ngeen ko sax. Tubay day am fu muy riigu, tey baas am fu muy riigu, marinière am fu muy riigu, gannaaw mbubb bu ñëwee gën a jonga ma. Eh, ba leen régime gu métti gi cib jeeg, ba leen xale ñu régime. Jeeg nañu filaale ko sànnee ko. Jeeg day taq dara ñu xam ne kii jigéen la.